Ay ca mbokk, yeewu leen ndax jàmm. Xibaar yi la ñu ko fas yéene doore daal mooy loi d'amnistie bi nara nag yëngal réew mi. Ñu ni loi d'amnistie lu mu doon? Ñu ni daal abrogation de la loi d'amnistie bi daal fi mu ne nii, ginnaaw depuis ba ñu ne kii di Amadou Ba 2, muy Amadou Ba député bu Pastef daal, moo nag daal di proposer ab loi ne nag nañu def li nga xamante ne si mooy abrogation partielle, maanaam nag nañu daal di tànn yenn ya nga xamante ne si kenn mënee su koo baale, ñu daal di koy atte, ya ca des nag ñu daal di koy raxas ba mu set wicc. Ginnaaw loolee daal fi mu ne nii ba gaay yi ne daal dañuy nag daal di toog daal di saytu boobu proposition ngir daal di koy adopté ci réew mi. Depuis loolu daal ay coow rek nag lay daal di jur. Ñëpp fi mu ne nii dañoo jug takku ba dëgër, surtout nag wàllu l'opposition bi takku ba mel ni sayu naanaa la ñu daal di def nag, ne nag du fi daal di am boobee loi daal, kenn du ko fi nangu, c'est des lois interprétatives. Ñoom ñooñu nag anti loi impérative daal la ñu nekkee fi mu ne nii, maanaam daal anti lépp lu nga xamante ni si nii rek jëm na ca loi boobee, ils sont contre. Nee nañ nag fi mu ne nii daal waa Pastef, ils sont sourds aux avertissements des anti loi interprétatives. Loolee la xët bu njëkk yëgle kaay bi Turbine di xëyee. Maanaam daal waa Pastef fi mu te nii nopp tëx tëxlu la daal di def, faalewu leen ca la nga xamante ni si mooy avertissement ya ñu koy jox, ndax kat nag ñoom ñooñu ñu nga koy jox ay avertissement. Waa Y'en a marre génn nañ ne dañuy dekkalaat 23 juin ci réew mi. Bu fekkente ni nag loolee la waa Pastef nar a def, ñoom ñooñee faale wuñu leen. Waa l'opposition ba, Nouveau Front ba, ONG ya, ñoom ñooñee ñëpp nag fi mu ne nii daal nag ñu ngay prévenir waa Pastef, nangu ñoo dégg lu ni mel. Waaye daal fi mu ne nii ñoom ñooñee takku nañ ba mel ni akub say, fas yéene nag daal di jàkkaarloo, daal di jàmmarloo ak ña nga xamante ne si ni nag mooy waa Pastef. Nee nañ nag fu mu yem rek daal di neex, waaye nag gig jaay doole duñu ko fi nangu tey, te it nag duñu ko fi nangu suba. Vote de loi boobu du fi amee. Ñoom nag loolee la ñu daal di wax. Mani ko ba tey sax nag ci ay xibaar, levée de l'immunité parlementaire bu kii di Moustapha Diop, moom moomee di maire bu Louga, nekk député ca pencum ndawi réew ña. Moom moomee nag la ñu koy toppee daal mooy coowal koppar ga nga xamante ne si ni nag toll na ci 700 millions ba ñu tëjoon càkk ñu naan Tabaski Ngom. Moom daal fi mu ne nii loolee la ñu koy toppee, dañoo bëgg nag daal dee dindi nombal tànkam ngir nag mu daal dee mën a dem daal dee wuy ji fa nga xamante ne si ni nag mooy pôle judiciaire financier, daal dee wax nag moo ca laalem laale wu ca, moo ca takkem takkewu ca. Fi mu ne nii daal nag ñi nga xamante ne si ni nag ñooy waa l'Assemblée, pencum ndawi réew ñëpp, président ba di El Malick Ndiaye daal dee na saisir ña nga xamante ne si ñooy ab commission, maanaam daal commission ba day nekk 10 wala 12 personnes yu nga xamante ne si ni daal Pastef ñoo cay am majorité, ndax kat ñoom ñoo am majorité ca l'Assemblée nationale. Génne nañ sax seeni ay tour. Ñoom ñooñu daal ñoo warat nag daa dee toog réunion, daa dee saytu la nga xamante ne si ni nag moom la ñuy toppee député maire bi di Moustapha Diop, daa dee xool nag ndax yëf ya jaadu na ñu daa dee dindi mbalaanu kiraayam wala jaru ko, nañu ko daa dee bàyyi. Naka noonu nag ñoom ñooñee jàmmaarloo nañ, te fi mu ne ni daal ñu ngay tënkante ci kàddu, ñu ngi naan daal le sort du député Moustapha Diop entre les mains de ses collègues, maanaam daal fi mu ne nii daal lépp lu nga xamante ne si ni daal sooram la, moom moomee lay daa dee dal sax nag mu nga ca loxal ña nga xamante ne si ni nag ñooy waa commission boobee. Wàlluma foncier gi, maanaam nag suuf si nga xamante ne si daal mooy suñu suufug réew, fi mu ne nii daal coow tamit daal dina ca am ay litige foncier, ndax kat ñi nga xamante ne si ñooy FDR, muy Front de l'opposition daal fi mu ne nii dañoo takku ba dëgër. Ñoom daal mayuñu ñi nga xamante ne si ñooy waa Pastef dara dara, ñu ngay kaas ca loi d'amnistie ba. Waaye it nag nee nañu non à l'accompagnement du foncier et une remise en cause de la décentralisation. Nee nañ nag ba tey sax nag kii di Khalifa Sall moo jiite front boobu, moom moomee moo doon wax ca jàkkaarloog taskatu xabaar ya ñu doon amal sax. Nee nañ nag l'État Sonko, à travers une proposition de loi totalement farfelue, tente de confisquer les prérogatives des collectivités territoriales en matière foncière. Maanaam daal état bi nga xamante ni si mooy état wu Sonko ak Jomaay, fi mu ne ni daal ci ay proposition, maanaam daal ay yëf yu nga xamante ni si teg nañ ko ci taabal ji te nag saytu wuñu ko, amul benn lu nga xamante ni si jàngat bu am solo lañ ci daal dee def ba xam nag ndax yëf yi ànd nag duppoo nag duppoowul. Fi mu ne nii daal nee na ñoom ñooñu boobee loi la ñu jël nag daal dee koy teg ci taabal ji, te bu ñu moytuwul nag prérogative ya nga xamante ni si nag moo ne ca collectivité territoriale ya, moom noonee nag la ñu daal dee bëgg a noot ca wàllum foncier ga. Fi mu ne nii daal waa FDR dañoo takku ba dëgër. Nee nañ nag na maire ya jug, na conseillers municipaux ya daal dee jug, na organisation paysanne ya daal dee jug, nee nañ it na population bi daal dee jug, ñu daal dee bañ la nga xamante ne si ni nag mooy projet bii nga xamante ne si ni nag waa Pastef daal dee nañ ko dóor ci table ji, muy wàllum aménagement foncier. Te it nag ñu ngay exiger la nga xamante ne si ni nag mooy ñu dindi li nga xamante ne si mooy proposition de loi scélérate. Ba tey sax nag ci ay xibaar, xët bu njëkk yëglekaay ba di xëy di xamale que ni nag wàllum infection dentaire, maanaam daal la nga xamante ne si daal mooy ay feebar yu nga xamante ne si daal ca gémmiñ lay dak, ak la nga xamante ne si nag mooy bëñ yuy mitti yàq, infection yàq yu ni mel. Nee nañ daal mu ngay dal nag 76% de la population adulte, maanaam nag.
mu ngay dal 76% ci ñi nga xamante ne si ni nag ñooy population mag ñi. Ba tax na nag gaay yi di samp ab laaj naan nag ana loolee lan moo ko waral? Lekk gu bon gi ñuy lekk la, wala nag ñàkk a toppatoo gu métti gi nga xamante ne si ne nag ñu ngi koy ñàkk a toppatoo, di ñàkk a def li nga xamante ne si mooy détartrage, maanaam nag saa su ne rek ngay dem ca dentiste mu lay xoosal calte ya nga xamante ne si nag mu nga ca sa gémmiñ ak la nga xamante ne si ni nag mu ngay tegu te boros ba nag du fa daal dee yegg. Ñu ni nag ana lan moo waral loolu? Fi mu ne nii daal ñu ngay proposé la nga xamante ne si daal mooy ay pexe. Ba tey sax nag ci ay xibaar, ñu daal di ñëwaat ca la nga xamante ne si mooy loi d'amnistie ba dale ko ca Léopold Sédar Senghor à nos jours. Loolee nag la ñu daal di def xët bu njëkk yëglekaay ba di xamali que ni nag ñeenti président yi fi jot a jaar yëpp, ñoom ñooñee daal di nañu effacé la nga xamante ne si ni daal mooy ay njaaxum yu fi jot am. Ndax kat nag événement 1962 ya, kii di Léopold Sédar Senghor daal di na amnistie ña nga xamante ne si ñooy Mamadou Dia ak ñamu daal di àndaloon ñu def yooyee événement. Moom moomee Senghor daal di na leen amnistie. Waaye it nag crise Casamance bi fi amoon te fekk nag ca njiitalu Abdou Diouf la ñu nekkoon, moom Abdou Diouf daa jëlub éponge daa dee effacé ba mu set. Waaye nag coowal monsieur Seye, kii di Wade moom it dafa daal dee effacé lu ni mel, la daal dee baal ña nga xamante ne si ni nag ñoo ca takke woon, laale woon ca. Waaye kii di président Macky Sall it nee nañu moom moomee it nag la nga xamante ne si ni nag mooy perte matériel yàq la nga xamante ni si daal xewoon na fi ca événement mars 2021, moom moomee jël na loxoom daal dee cay faxas ba mu set sax. Nee nañ ndax loolee nag moo daal dee tax ba kii di président Ousmane Sonko ak kii di président Diomaye daal dee génn ca kaso ba ba mën a nag daal dee participer ca la nga xamante ni si ni nag mooy élection présidentielle ya. Kon nag gars yi ñu naan nañu def lu ni mel, ndax kat nag la Aïssata Tall Sall waxoon rek, amnistie bu fi jugee nag fi mu ne nii daal réew mi daal dina jaxasoo lool, ndax nag il faut ñu am yu nga xamante ni si ne nag dañu koy baale tey nag di jéggale. Ba tey sax nag ci ay xibaar jëm ca wàllum nag l'éducation, njàng maag njàngale ma nag, ab programme daal la ñi nga xamante ne si nag ñooy waa MEN ak ñi nga xamante ne si nag ñooy waa MESRI daal di teg. Ñoom ñooñee nag la ñu bëgg sax nag mooy daal di développer ab culture numérique. Ñoom daal dañoo signé nag ab pacte, daal di teg ab programme bu nga xamante ne si daal numérique ak li nga xamante ne si mooy intelligence artificielle la ñu ciy nag daal di jàngale. Ñoom fas yéene nañu nag daal di jàngal wala nag daal di former lu toll ci 105 000 enseignants ak ñi nga xamante ne si nag ay personnel administratif la ju ñuy nag daal di ciblé. Loolee nag nee nañ daal lam ca jublu fi mu toll nii daal mooy une nouvelle ère éducative, maanaam daal éducation bi daal di am ak coppite numérique, daal di nekk lu nga xamante ne si xale yi nag dañuy flirter ak moom ak li nga xamante ne si nag mooy IA, ñu daal di koy maîtriser. Ñoom nag seenu ko pacte boobee, loolee sax nag la ñu ci daal di jublu. Ba tey sax nag ci ay xibaar, nee nañu nag 105 900 milliards de francs CFA en chiffre la ñu nag daal di dóor ci table ji ña nga xamante ne si ni nag ñoo fas yéene créer ab pôle minier régional, maanaam daal ab pôle minier régional la ñu bëgg a créer fii ci réew mi. Or bi nga xamante ne si ni nag ñu ngi koy jëlee ci suñu mine yi, ñu daal di koy nag raffiner fii, maanaam daal di koy defaree fii ba mën koo jëfandikoo. Ndax kat nag caytu nañ ne que gars yi la ñu gën a taamu nag mooy ngalam ga nga xamante ne si ne nag mooy importé bi, maanaam daal or ba nga xamante ne si ne nag ñu ngi koy defaree fële. Ana lan moo tee nag ñu daal di defar yu ni mel fii ci suñu ko réew? Nee nañ nag 6000 emplois directs et indirects attendus. Fi mu ni daal nee nañ nag junneeg lu topp ci ay emploi, junneeg lu toftalu ci ay emploi fas yéene nañ koo nag daal di amal bis bu ñu créé loolee nga xamante ne si nag mooy pôle minier régional boobee nga xamante ne si ne dina fas yéene xeex li nga xamante ne si ni nag mooy chômage. Ba tey nag si ay xibaar, ab meurtre moo am fële ca Toulouse la daal di xewe. Benn Sénégalais bu am 37 ans la ñu daal di rey foofee en plein rue. Nee nañ daal nag ndaw sa daal fi mu ne nii dafa jote woon nag ka nga xamante ne si nii nag mooy caissière bu supermarché ba mu demoon. Moom moomee nag mu daal dee mer. Nee nañ ndaw si sax nag mu ngi toll ci 50 at, maanaam am na 50 ans. Moom moomee nag dafa daal dee mandi woon ci état bi mu nekk. Waaye daal ba mu jotee ka nga xamante ne si mooy caissière boobee, ne ko nag dinaa ñëwaat régler la li nga xamante ne si ni nag mooy sa compte, daal di dem nag jëli paakaam bi muy ñëw nag ci la taseeg Sénégalais bi. Nee na daal ñu nekk fa lënc lënc ba mu ko daal dee jàmm, mu daal dee wàcc. Ba ñu ko jëlee nag daal di koy yóbbu fa nga xamante ne si nag mooy l'hôpital, ci la nag daal di ñàkk bakkanam, moom Sénégalais boobee ñu daal di rey foofee ca Toulouse en pleine rue, ñëpp nag di gis. Ba tey sax nag ci ay xibaar, L'Obs di ñëw nag ca la nga xamante ni si daal mooy grosse pression ba ñuy teg nag ca diggante Sonko ak Jomaay ngir nag daal ñu daal dee bàyyi la nga xamante ni si nag mooy wàllum loi abrogation ba ñuy daal dee proposé ak seeni xeetu doxalin. Ba tax na nag ñoom ñooñu sax nag génn nañ ne nañu ragaluñ benn menace, ñoom faale wuñ yenn yi. Nee nañ nag ñoom defuñu li nga xamante ni si mooy loi d'amnistie bi parce que dalee na neex, defuñu li nga xamante ni si mooy loi d'amnistie bi par règlement de compte, waaye dañu ko def nag ngir xool la nga xamante ni si ni nag moo mën a jëmale réew mi kanam. Waaye It nag dañu ko def ngir xool la nga xamante ne si ni nag moom la loi des finances daal di attan. Na ba tey sax nag ca yëfala loi yooyu sax, kii di Elimane Habib Kane moom moomee ne nag nee na le vote de cette loi par la majorité de Pastef sera perçu comme une trahison. Nee na nag bis bu waa Pastef daal di voté lu ni mel daal, trahison la ñu koy nag daal di jàppee, ndax kat nag trahison rek la mën a doon. Waa Pastef mënuñoo ñoo wax lii ba pare di def lu ni mel. Ba tey sax nag ci ay xibaar ci wàllum escroquerie nag sur les deniers publics, maanaam daal koom gu nga xamante ne si askanu suñu gaal ñun ñëpp ko moom, ñu daal di koy luubal, détourné, jàppaat nañ ci ñeneen, ndax kat nag ab arrestation en série la ñu daal di woote. Waaye it nag jàppaat nañ ci ku ñu naan nag le président, le secrétaire général, trésorier général ak le trésorier. Ñoom ñooñu ñëpp fi mu ne nii daal dem nañu daal di wuy ji fa nga xamante ne si ni nag mooy pôle judiciaire financier, daal di wax nag ñoom ñooñee ñoom ñoo laalam laaluñu. Ay ca ba tey sax nag ci ay xibaar, fële ca prison bu Mbuur la daal dee xewee. Ab détenu daal moo fa nag daal di rëcc daw. Moom moomee sax nag xaaru fa sax verdigam. Moom moomee nag lan lañ ko jàppee? Ñu ni nag ay vol répété contre des commerçants. Moom daal loolu la def, maanaam daal càcc gu miti la nekkee woon, daal di sàcc ñu nga xamante ne si ni nag ay commerçant lañu. Moom moomee daal ñu daal di koy jël nag, jàpp ko, yóbbu ko fa nga xamante ne si ni nag mooy ca kaso bu Mbuur. Nee nañ daal 2 fan la fa daal di am, mais daal dafa profité ci ab faille de sécurité bu nga xamante ne si ni nag gars yi dañoo jëloon ak pause di ko def rek nag. Naka noonu daal mu daal di daw, daal di xëcc. Fi mu ne nii daal ña nga xamante ne si ni nag waa caajaay dañoo mer ba daal di futtu nag, jug taxaw. Fi mu ne nii daal nee nañ dañuy def li nga xamante ne si mooy manifestation contre la négligence des autorités pénitentiaires, maanaam daal négligence ba nga xamante ne si ni nag càggante nga xamante ne si autorité pénitentiaire ya ñu nga ko am. Waa caajaay loolu moo leen métti, ndax kat nag mënees nañoo jàpp ab agresseur wala ñu jàpp ak tueur en série ba pare nag daal di koy càggane ba mu nag daal di rëcc, indi leen ay loraange. Ba tax na daal fi mu ne nii une chasse à l'homme est en cours. Fi mu ne nii daal ka nga xamante ne si mooy sàcc boobee noonu daw, fi mu ne nii nag saay ñu ngi koy wër wër gu méttee métti ngir nag fas yéene koo daal di jàpp. Ba tey sax nag ci ay xibaar, fële ca Saint-Louis, université Gaston Berger, gars yi daal fi mu ne nee nañ nag ay fan a ngi daal amuñu ndox. Étudiant ya nag daal di sonn lool. Fi mu ne nii daal nee nañ pénurie d'eau moo fa daal di am, te loolee sonal nañ leen. Nee nañ village yu ca mel ni OPB ak village bu A yëpp, loolee daf leen nag daal di sonal lool, muy manque d'approvisionnement en eau. Te nee nañ nag problème boobee daal li ko waral yëpp nag mooy pression bu nga xamante ne si ni nag du daal dee fort ak li nga xamante ne si nag mooy densité population estudiantine bi, maanaam daal étudiants ya nga xamante ne si ni nag ñoo nekk ca biir foofee nag bari ga ñu bari, macha Allah. Moo tax nag fi mu ne nii daal la nga xamante ne si mooy pression ba mënatu la nag daal dee yëg. Waaye ñoom ñooñu nag ñu ngay génn di ñaxtu, di ñaaxit ña nga xamante ne si ñooy autorités yi ngu dimbali leen, ndax ndox kat ci dund la daal dee bokk. Ñu dimbali leen, daal di indiwaat la nga xamante ne si ni nag mooy ndox ma, wala ñu nag ñu da cay def ay jéego. Ba tey sax nag ci ay xibaar, ab incident daal moo daal dee am fële nga xamante ne si ni nag mooy ca train express régional, ca trafic ba foofee daal nag ab incident moo fa daal dee am. Nee nañ daal benn ku nga xamante ne si daal ab individu la moo nag yéegoon ca la nga xamante ne si mooy réservoir ba nga xamante ne si ca kaw a kaw la nekk di approvisionner, maanaam nag di leen jox li nga xamante ne si mooy ndox. Entreprise boobee nga xamante ne si ni nag moo yor wàllum travaux yi, moom nag ca kaw la yéegoon di jéem a manipuler la nga xamante ne si ni nag mooy tuyau ya nekk foofee ca kaw. Nee nañ nag ci weeru koor gi nga xamante ne si ni nag moom la ñu daal di nekk foofee noonu day xaw a daal di wéet loolu. Moom noonu nag ab fausse manœuvre bu mu doon def daal moo tax nag mu daal di provoquer ab chute bu violente. Moom moomee daal foofee la daal di jóge, daal di xaweeku, daal di nag daanu ci suuf. Nee nañ nag moom moomee nag daal dina yàgg foofu, kenn gisu ko. Def na fa nag presque une trentaine de minutes, kenn gisu ko fa mu daanu, ndax foofee noonu nag day daal di wéet. Waaye daal après loolee nag la ñu ko daal di gis. Ba ñu ko gisee nag ñu daal di koy signaler, daw ak moom yóbbu ko fa nga xamante ne si ni nag mooy l'hôpital. Ba ñu ko yóbbee foofee nag daal di nañ ko plongé fa nga xamante ne si wala ci li nga xamante ne si mooy coma, ngir nag mu daal di bañ a ñàkk bakkanam. L'unité de gendarmerie en charge de la sécurité des installations du TER, moom moomee sax nag moo daal di intervenir, ñu évacuer ko ca centre hospitalier régional bu Pikine fa gën a jege, ñu daal di koy dugal ci li nga xamante ne si mooy ab coma, ngir nag mu daal di bañ a ñàkk bakkanam. Ay ca mbokk yi, li ma fi ruusandi woon ci ay xibaar, ñaanal leen kenn dalu jàmm. Ay ca mbokk yi, ziar naa leen bu baax a baax. Nu ngeen def? Baa yéen a ngi ci jàmm? Naka koor gi? Baa yéen a ngi góorgóorlu? Léegi mu jeex, Yàlla baax na. Mu ngi noonu. Tey nag ma indilaat leen beneen fait divers. Comme ni ngeen ko xamee rek, saa su ne bu ñu defee revue ba pare dañuy def li nga xamante ne si ni nag mooy fait divers. Mu ngi noonu. Tey nag fait divers bi ma leen indil moom bu daw yaa xam ne ndeysaan, dama leen di bàyyi ngeen déglu ñu.
Commencé dama ko yee pour mu jàngi, mu ne ma aw amuñu cours. Mu ne amuñu cours, ma dem fekk ñu ngi jàng.
Boobu mi ngi ban classe?
Boobu dem na ba seconde. Waaw, dem na ba seconde, jàng na ba seconde. Te noonu la ko Yàlla mayee xel. Te mooy sama taaw bu góor, moom laa gis ci doom bu góor. Am na rakkam, moom moo topp ci moom, kooku xale la.
Kooku dem parfois buy déconné sax dama koy woon ne ko kaay dimbala, mu ne ma: "Yaay, kii warul, damay bañ mu gaañ ma wala ma gaañ ko. Léegi da ngay seet foo ko yóbbu, man mënuma ci dara. Yow yaay jéem a seet foo ko yóbbu pour ñu faj ko." Waaw, mais du ma nekk fii di xeex ak moom, mën naa ko gaañ, mën na ma gaañ. Waaw, moom du nangu. Ñeneen laay woo pour ñu jàppale ma. Am na ñoo xam ne bu ñëwee na bu ñu waxee ak moom li ma bëgg dinañ ko def. Mais sonn naa sonn goo xam ne kër ga ma dëkkoon sax, boo demoon tey ji tàllal leen micro, dinañ wax man li may dund. Chaque jour mu laaj ma xaalis, ay 100 francs, ay 200, ay 300, noonu laa koy yendoo ba keroog muy tëdd. Te du tere bu tëddee du ko bàyyi de, day retourné waat ñëw di ma fëgg, jox ma sama xaalis.
Lan nga jàpp ni moo wëlbati xelam? Lu muy jëfandikoo loo wala dafa jékki-jékki rek mu arrêté?
Doon jëfandikoo, waaye bàyyi woon na ko yàgg na, yàgg na. Gi nga keroog démb liñ ñii luñ doon wax loolu si suufu matelas bi, boo gisee néegam bi si suufu matelas bi la defoon loolu ndekete. Après si la génn, bàyyi na ko yàgg na ko bàyyi. Da daan wax, da daan def cëpp ci lal bi rek ne ma: "Jox ma sama xaalis." Poñe ma de, poñe ma rab. Ma ne ko aw ma. Mu ne naa ko jox 1000 francs. Boobu 1000 francs la doon laaj. Mu ko joxee 1000 francs, mu dem jëndi canette bi. Canette bi la doon naan. Léegi mu dem dem ba mujj gi dematul di ko jëndi. Foofu moom ma sant fa Yàlla, comme dematul jëndati ko, jëndati ko. Léegi bu xëyee daf ma naan: "Jox ma sama xaalis." Mu yëkkati 100 jox ko. Mu ko joxee 100, dinaa dem mu dem si boutique boobu nekk suñu koñ bi noonu ci suuf, mu jënd café, jënd cigarette. Cigarette bi nag du ko wàcc moom. Cigarette bi moom moo ko sonal. Moom du ko wàcc. Waaw, loolu daal lay mujj fi mu nekk nii, loolu lay jëfandikoo.
Waaw, message booy jàllale Sénégalais yi ci association bi, lan lay doon?
Man de, ku ma dimbale te Yàlla tax, parce que seen papa dundul te man aw ma doole. Fi mu nekk bala may xëy suba di jox sama njaboot ñu lekk sax, fu ne dinaa fa dugg. Moom xam na ci dara, mu ngi nii. Xam na ci dara, foo nekk laay dugg pour mu ñu mën a lekk, parce que seen papa gaañu na, aw ma doole, seen mbokk papa yaa ngi fii, mais kenn xooluma ci. Même ni mu mel nii sax, su ma woowee pour ñu jàppale ma, keneen laay mujjee woowi, mais ñoom duñu ñëw. Waaw, sonn naa nag fa sonn yem. Ku ma dimbale te Yàlla tax ak barke weeru ko ak koor gi nekk sama gémmiñ. Fi nga sama bëñ yi moom moo ko dindi. Fi mu ne sama gémmiñ gi amul benn bëñ, ndax da doon xeex ak magam bu jigéen. Ma dugg seen diggante di àtte ba ñu gaañante. Nekk fi ma taxawee rek muy jël kurbañ ak dóor ko sama gémmiñ gi, sama bëñ yi noonu la waddee. Ma daal di miir daanu. Ma miiree daanu.
Mu ngi noonu mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Xam ngeen ni yaay bi sonn na torop, ndeysaan, yaay ji sonn na. Man nag waa ji moom dama xamul en fait c'est quoi le problème. Dafa am rab dëggantaan njaay, wala en fait réewande la, wala manque d'éducation la man, wala en fait xoolal ni nga xamante ne si loolu la yaay ji wax, ndeysaan, da koo dóor ba buddi ay bañam teg ci suuf. Saa su xëyee poñe sa yaay, yaay jox ma. Mais lu mu lay jox en fait, je comprends pas. Jox ma sama xaalis, jox ma sama xaalis gudul jeex. Yaay ji nee na mënatuma yor 100, mënatuma yor 1000 francs, lu ma yor ndeysaan dama ko koy jox. Te fi mu ne nii su ko joxee mu dem jëndi ko li nga xamante ne si mooy boisson alcoolisée, maanaam sàngara la ciy jënd. Yaay ji nee na nag moom moo jékki-jékki bàyyil ko boppam, mais nag li muy tox la mënatul bàyyi. Comprendre ngeen? Maanaam fi mu ne nii suñ ko joxee li muy tere lay dem jënd ko pour toxee ko. Mais man maman, man je pense que ni xaalis bi war a toog koo jox. Ndeysaan dëgg la nag, dafa amatul doole te mënoo di xeex ak ki nga xamante ne si ab ponkalim góor la. Gis ngeen waa ji mu ngi doon ci vidéo, mënoo di xeex ak moom. Loolu aussi tamit dëgg la. Ba tax na bu la laajee fi mu ne da nga koy jox pour yow sa santé, dëgg la, pour yow sa santé mentale, mais aussi pour yow sa santé physique, parce que fi mu ne nii mu laaj la joxoo ko, mën na la fa dóor. Déjà dóoru na la ba dindi sa bëñ yëpp, nga fi mu ne nekk fi di poosé. Fi mu ne nii day nekk di dóor frère am ba nar koo rey. En fait man jàpp naa ne waa ji daal, maman, da nga ko war a yóbbu ñu ci asile, ñu xool nuñ ko fajee, wala nga yóbbu ko hôpital daal moo gën. Parce que fi mu ne nii affaire yi doy na waar, doy na waar daal. Ni mu lay dëkkalee ci fitna nii ëpp na, jéggi na dayu te doy na waar. Ah, wut ci pexe bala mu laa gën a gaañ yaay booy, wala mu lay gën a sonal. Mu ngi noonu. Ay ca ziar naa leen mbokk internet yi bu baax a baax. Man daal lii laa ci xalaat. Bu ngeen ci amee yéen beneen xalaat, wax leen ma ko ci li nga xamante ne si ni nag mooy commentaire yi. Bu ngeen ci amee xalaat daal bu nga xamante ne si da ngeen koy jaajëfali ki nga xamante ne si mooy yaay ji, xaw ma jagleel la ñuy wax, xaw ma jaajëfal, koor gee ma jàpp, ba dañ koy jagleel ki nga xamante ne si mooy maman bi, parce que tamit sonn na, lii métti na, ëpp na, jéggi na dayu quand même. Lii métti na, ëpp na, jéggi na dayu. Xaalis boo yor ndeysaan sa doom bi jël ko, te fi mu ne ni bu ko jëlee lam cay jënd yow mi la ñuy tere la, te nag boo bañee mu dóor la ba nga ni waalee, xam nga ni loolu tamit neexul. Mu ngi noonu daal. Ba tax na daal fi mu ne nii wootal leen ko li nga xamante ne si nag mooy ay pexe. Ay ca, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, ma leen di nuyu. Karim Touré, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Yow amuñu sa fay, macha Allah, depuis Paris la France. Yow lu ñu def rek ne macha Allah yaa ngi nekk di seetaan na. Mais Basirou Samb, sama doomu baay, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Yow tamit amuñu sa fay, macha Allah.
Mamadou Seck depuis Espagne, Madrid, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Kevin Moussa, yow aussi tamit ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, macha Allah. Ousmane Seydi, nuyu nañ la. Mënuñu nuyu ñëpp, macha Allah, mais yéen bind leen seen tur rek ci commentaire yi ak li nga xamante ne si mooy ville bi ngeen ñuy seetaane, dinaa leen nuyu incha Allah rabi. Macha Allah, yéen amuñu seen fay, yéen a ñuy doole la saa su ne di partager, di aimer, di seetaan, macha Allah, di bàyyi seen i commentaire. Waaye Abdou aussi tamit ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, macha Allah. Amuñu seen fay, yéen daal ziar nañ leen bu wér a wér. Mamadou Ndaw aussi tamit nuyu nañ la bu baax a baax. Jox leen dig daje ba suba incha Allah. Ma leen di ñaanal nag ngeen yendu jàmm incha Allah rabi. Ayca, bonne journée à tous.